Ak Mouhamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Barça wala Barsaax, ku nekk xam na reprendre na. Jeunes yi ñuy commencé di jëlaat gaal yi di wutali Europe. Sama naataango ne loolu démb rek jàpp nañ ci ay ñun ñu bëri. Ñu laaj sama naataango bi di journaliste ñaata lañ. Sama naataango ne selon communiqué police bi, 160 yoo xamante ni jot nañ leen jàpp. Marine nationale moo def li nu mel. Sama naataango bi du journal Libération ne man de lii moom jaaxal na ma, ndaxte ci 3 fan yi ñu génn ni, daanaka ci 72 heures, mun nañ wax ni lu ëpp 234 jot nañ leen jàpp, yoo xamante ni dañoo bëggoon dem Europe, waaw, di fa daan doole. Jàpp nañ leen, demuñu. Sama naataango ne lii moom commencé na métti. Am na nag benn pirogue boo xamante ni daanaka dafa tàkk. Waaw, am na ay rescapé, am na sax ñoo xamante ni dañoo jàpp ni am na ci ay mort. Sama naataango ne nee na li yëfi leeru, waaye am na ay mort. Sama naataango journal Enquête ne lii moom métti na. Am na ay convoyeurs yoo xamante ni ñoom ñoo doon yóbbu nit ñi, daanaka ñetti jàpp nañ leen. Sama naataango ne ñooñu dañ doon préparé xool ban jour la ñuy dem. Ñu ne mawlud rek, heure boo xamante ñuy jàng di célébrer mawlud, nekk ci kër yi fàtte lépp. Jour boobu lañ bëggoon détourner attention, jël gaal yi wutali Europe. Sama naataango ne jàpp nañ leen. Ñoo xamante ni daanaka duñu fete mawlud ci seen kër yi mooy góor jigéen yi. Waaw, 20 góor jigéen yoo xamante ni dañ leen yóbboon ci tribunal ngir àtte leen. Tribunal, juge tribunal des flagrants délits ñu ngi xaarandi décision bi mu war a joxe ci 6 novembre bi di ñëw. Sama naataango bi di journal Tribune ne man démb demoon naa ci àtte bi. Waaw, am na ñoo xamante ni daanaka dañoo assumer seen homosexualité. Kenn ki mooy Alassane Thiandoum, moom nee na man homosexuel la, d'accord na juge lu ma laaj noonu, homosexuel, waaw, d'accord na homosexuel. Matar Diop moom itam nangu na ni moom itam homosexuel la, te bokkoon na ci ñi doon def mariage. Sama naataango laaj nag lii metti na. Sama naataango bi di journal Source A ne lii méttiwul. Boo gisoon démb lu xewoon ci baar bi, di nga ne lii moom di nga yemu ci Yàlla, ndaxte am na ñoo xamante ni dañu leen laaj dañ doon wone comme góor jigéen, waaw, di jigéen jigéen lu comme ay góor jigéen, comme jigéen comme jigéen. Loolu moo amoon démb ci baar bi. Journal Vox Populi ne 25 homo yooyu daanaka nan ñaan Yàlla nag, ndaxte procureur lu mu sàkku mooy ñu tëj leen 2 atu kaso. Ministère public loolu la wax. Sama naataango bi di journal L'As xëy nag waxtaan ak Souti Touré, ancien ministre de la décentralisation. Moom nag moo piloté woon acte 2 de la décentralisation. Sama naataango yi biñ ko laajee moom naka la gisee acte 3 de la décentralisation, mu ne man de bu dee Yàlla itam wax affaire décentralisation xam naa ko, waaye nag munuma tirer bilan, ndaxte il faut ñu xaar tuuti. 2014 lañ ko dugal, faut ñu xaar tuuti ngir xool ndax baax na wala baaxul, force ak faiblesse. Waaye nag lu ma leer a leer mooy problème foncier, daanaka suuf Sénégal moo problème la, foog ñu régler ko, te buñ ko réglé wul dañuy am problème yu ñu amoon fële dans les années 60 fële ci Amérique latine. Ku nekk gis na fa xeex yi fa amoon ci ay problème suuf. Kon foo ñu def ci attention ngir ñu bañ a indi fi fitna boo xamante ni duñu xam fan lañ koy jooyee. Beneen fitna boo xamante ni amoon na ci Dakar surtout ak ci région yu bëri mooy inondation yi. Sama naataango bi di journal Sud Quotidien ne tey jii def na benn weer gannaaw bi ñu lancé plan Orsec bi ngir jëlee ndox yu bon yooyu ci kër yi. Sama naataango nag ne man dem naa foofu, def naa bilan. Waaw, nañu waxante dëgg. Ci Kër Massar moom daanaka opération Fendi bi gouverneur bi lancé woon daanaka des na. Ci Parcelles Assainies man dem naa fa, gis naa des na, des na ba léegi nii fendiwul. Saint-Louis lu bëri jëlee nañ ko ci ndox mi, waaye am na problème gestion, loolu am na. Ci Ziguinchor ba tey sinistré yi ñu ngi xaar concrétisation plan Orsec, kenn gisu ko. Bu ngeen gisee ngeen wax ma. Fële ci Diourbel ba léegi ndox yu bon yi continuer di coloniser kër yi, di ko nangu. Loolu mooy sama bilan. Beneen bilan ci politique mooy Gorgui Ciss mi xëy waxtaan ak képp journal Le Quotidien. Moom nag Gorgui Ciss, ku nekk xam na moom mooy chargé des relations internationales ci Parti socialiste. Sama naataango laaj na nag kii di Gorgui Ciss naka la gisee Serigne Mbaye Thiam mi ne daa bëgg ñu dem congrès, su ko defee ñu xool moom ak Aminata Mbengue Ndiaye kan moo man. Biñ ko laajee moom nee na Serigne Mbaye Thiam nee na daa bëgg dem congrès, dafa xalaat ni daa bëgg nekk secrétaire général PS. Loolu la jàpp. Door na loxoom ci og. Waaw, Serigne Mbaye Thiam non non non, jamais, c'est pas bon. Candidat boo xamante ni daanaka ñun jàpp nañ ni le meilleur prof, dañoo jàpp ni ñun Aminata Mbengue Ndiaye moo tane, moo ko gën. Dañu xat dëgg heure bii nii Aminata Mbengue Ndiaye moom lañ jàpp, te teg si waxul délai, waxul délai. Kon lan la bëgg congrès coûte que coûte? Nañu xam dëgg, teg si waxul loolu. Moo tax ñun ñu ngi suñu yëf, bu ñu paree rek dem congrès, pas avant. Sama naataango yi dellu nag fële ci Guinée. Waaw, ñu ne foofu nag danger, ndaxte nit ñi ñu ngi ñàkk seen bakkan gannaaw violence post électorale yi. Quand Cellou Dalein Diallo jot na Dénombré lu ëpp 27 yoo xamante ni l'armée bi def leen rey. Gouvernement bi nee na nag 14 ñoo ci ñàkk seen bakkan. ONU ak États-Unis jot nañ condamné Cour pénale internationale menacé kon ñi sooxe violence yooyu lee. Sama naataango yi dem nag ci conférence de presse maître El Hadji Diouf. Xam ngeen maître Diouf mooy avocat Cellou Dalein Diallo ci Sénégal. Moom nag bi muy def sa conférence de presse am, wax na ci wàllu représentant CEDEAO yi. Nee na boo gisee ñu pat pataaral daanaka wala ñu soutenir Alpha Condé, ne ñoo xam ne dëgg xaalis la, ndaxte dañ leen surprendre ñuy seddoo xaalis ci hôtel. Moo tax seen gémmiñ moo fees, moo tax mënuñu wax ñuy soutenir Alpha Condé. Sama naataango ne kii di maître El Hadji Diouf yokk ni ci Vox Populi daanaka président yi yootu troisième mandat daanaka ay idiot lañ, waaw, ay traître. Jërë ngeen jëf.
Universel Pousse ak seen kénkéeri.